Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen balu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soot nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci réew mi nga xam ne moo di Sénégal, te ñëpp war fee ñaan wala ñu upp wala ñu wax wala ñu yéene wala ñu dox wala ñuy sabablu jàmm ci réew mi. Loolu lan bëgg a waxtaane, waaye balaa boobu ñu fàttali leen ne màggalu Serigne Souhaïbou Mbacké gi jàpp nañ ko mu war a doon altine bii di ñëw, ñu di ko amale ci Touba ci ndigalul xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye ci kilifteef Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou. Mu doon màggalu bëccëg nag. Mbokk yi, réew mi dañ koo bokk te Yàlla dafa def Sénégal yàgg fi lool. Ñi fi nekk ñëpp fekk nañ Sénégal nekkoon fi ay nit ñu amoon ay valeur, ay nit ñu amoon jom, nit ñu amoon fulla, nit ñu mën a amoon sutura, téye woon réew mi ba ñu dikk fekk leen fa. Sunuy maam fekk fa def te lan man, sunuy bàyyi fekk fa def fa lan man, ñun ñi ñu ñëw dañ fiy def lu nu man, ñeneen ñëwaat def fi lu nu man. Ku ci nekk nag war ngaa fexe ba rafetal sa woy, ku ci nekk war ngaa rafetal sa jamono bi nga fiy dund, nga rafetal lool rek lan la defarloo li nga fiy dund, lool rek lan la defarloo nga defar ko. Kay dikk la ca des moom moo koy mottali, te loolu lépp ci coobare Yàlla la nekk. Ñu gis ne réew mi fan yi ñu toll, kuy wax te waxoo jàmm waxoo luy defar réew mi, kuy conseil kilifa te waxoo ko luy defar luy jàmm tax jàmm am, waxoo ko luy tax jàmm, waxoo ko luy baaxal réew mi. Gis ngeen ne suñuy kàddu bu ñuy tàmbali sax dañuy ñaan ne Yàlla na nu Yàlla defal jàmm fu nu mën a nekk. Daanaa ci boole sax ak Yàlla na leen sama kàddu fekk ci jàmm, ndax kàddu gi lu mu neex neex, lu mu bari bari njariñ te fekku leen ci jàmm du leen amal njariñ. Dañuy wax ne itte bu fekkee ñaar la, wér dafa am, waaye su wér amee benn itte rek lay doon. Su fekkee jàmm dafa am, su fekkee ne dafa fekk wér daa am, jàmm fa am. Koo dégg muy ree bay xàqtaay, xamal ne jaasi tiimu ko. Koo dégg muy kàbbar di julli, xamal ne am na lu nekk ci biiram, waaye biir mënta nekk ak xiif nga toog di kàbbar. Kon mbokk yi, na ku nekk woo mat jàmm mu jëm si la, ñu dajale ko ci pénc mi, ñëpp ku nekk am ca lay sa wàll. Loolu nag kenn président bii di fi nekk di président Macky Sall daf cee waxoon wax ju am solo joo xam ne jar na waxtu wu nekk wax jooju ñu koy fàttali wala ñu koy tegaat ci pénc mi. Moom mi nga xam ne sénégalais yi ñoo dajale seeni carte fal ko, fal ko, falaat ko, mu ne jox leen ma ma liggéey leen, ñu fal ko, ñu joxaat ko, mu ne joxaat leen ma, ñu joxaat ko, mu ne su ma àggee ci bii ngeen may falaat boobu mooy doon sama mandat bu mujj. Waaye journaliste da ko laaj ne ko wax ko ci wàllu justice, mu ne ko justice ku ko ilif, dangama ko ilif, nangama ko ilif, nangam moom ku ko ilif président. Su ma xoolee ne dossier bii dafa nar a taal réew mi wala da ciy indi problème, loola kuy doon responsabilité. Man moo tax bu dee dossier bu nar a kii dama koy taal. Te dossier yii ñu gis, wax dëgg Yàlla, dossier la yoo xamante ni li mu lor Sénégal, Sénégal du ko fàtte mukk, du ko fàtte mukk. Muy dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko, dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Te lépp nag mi ngi sababoo ci politique rek. Mbir yi yépp politiciens yi coow lu am ci réew mi ci ñoom lay sababoo. Te président moo war a doon koo xamante ni bu njabootam nekkee ci jàmm, moom ci lay gën a féex, ci lay gën a mën a doxal leen ko sant, ci lay gën a mën a gouverner, ci lay gën a mën a liggéey. Kon nanu delloo sunu xel, xam ne ñi fi nekk ñëpp ak njabootam la. Mame Mbaye Niang ci partem la bokk, ba noppi muy doon ab président. Ousmane Sonko sénégalais la, ba noppi njabootam la, moo ko ilif, lu mu metti metti moo ko ilif ndax mooy président. Kon président, ñëpp ñu ngi lay tàllalaat loxo, nan la tàllale woon loxo jàppale la ngir far la, ñëpp a ngi tàllalaat seen loxo di la wax ne la lillaahi wa rasul, dossier yii Nañ ko jël teg ko ci suuf, ndax gisuñu ci benn Mame Mbaye Niang su fekkee ne dafa wax ne Ousmane Sonko da ko waxal loo xam ne lu dëgg, moom wax dëgg Yàlla waxal na ay nit, xawma lam leen waxal dëgg la, xawma dëgg. Ousmane Sonko mi sax sànni na ko ibàdd. Bu fekkoon kenn ku waxal dara nit rek, bu xëyee ñu xëy dem police, kon rang gi dina fa gudd lool. Nanu delloo siwaat seen xel, xam ne lii muy dàq intérêt dara daray àdduna jëru, dara daray àdduna jëru. Waxkat ba nee na woon ñett jërul ñett: tayel jërul ñàkk, bànneex jërul gàcc, àdduna jërul àllaaxira, daray àdduna nag jërul daray àllaaxira. Kon nanu delloo sunu xel, te weer wi ñu nekk day weer woo xamante ni weeru teraanga la woo xam sunu borom da koo terale jullit yi. Weer la woo xamante ni même bu fekkoon da ngaa dikk nit fekk la ngay taxaw sax di wax ak yow waxi caaxaan wala mbóosóor, nee ko damaa woor. Weer wi Yàlla da cee def ay xéewal, guddeem ak bëccëm lépp a doon ay njariñ ci jullit bi. Weer wi war a doon loo xamante ni at mi benn yoon rek la ciy ñëw, profito bisub àjjuma nekk ci biir weer wi, guddig Laylatul xadar nekk ci weer wi. Weer wi doon weer woo xamante ni tubaar fa kàlla bari ay njariñ lool. Ku nekk amatoo ci, noppalootoo ci ki nga ñi xelu ñëpp ñi ngi ciy def aw yiw. Ñi xelu ñëpp tëj nañ seen gémmañ ci wax ju ñaaw. Ñi xelu ñëpp tëj nañ ci lor seen loxo. Te yonante bi sallallahu alayhi wasallam dane jullit dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi mucc nañ ci làmmañam, mucc nañ ci loxoom. Lillaahi wa rasul, nan nu téyel ñu téyel nu. Président, ñëpp a nga la koy dagaan, ñëpp a nga la koy ñaan pour dossier bii ñu teg ko ci suuf. Mame Mbaye Niang am dëgg ak ñu setal ko ak nangami bakkan loru ci, lu ci ëpp bénéfice ak lu ci gën. Mame Mbaye Niang bu setut fii tamit, ëllëg yomal xayaam dana set. Lii ñu koy wax ne ko moo ko def dana set. Gis nga fii béréb la boo xam ne dëgg la, ay loi yi fi nekk ñëpp a ko war a respecté, ñëpp a ci war a tënku, kilifa diine yeeg ñëpp nañ cee tënku. Waaye nag teewul lay setal mbir mi ak lay tax mu set, ëllëg yomal xayaam lay set. Kon na bàyyi xel bu baax a baax li ci nar a lorwaat. Wax naa ne lislaam suy aaye day xool ba xam lii muy aaye, ba xam lor gi ak njariñ lu ci ëpp. Bu xoolee ne lor gi ëpp, mu teg ko ci suuf. Kon lillaahi wa rasul, président ak waa APR ñiy politique nanu ragal delloo seen xel, xam ne seen àdduna, nit koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira, nit koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira. Daray àdduna jarul lii. Tuumaal as gor wala wax as gor wala yee fitna wala ñeneen loru ci ñoo xam seen yoon nekku ci woon. Am na ñoo xam ci waxuñu ci politique, xooluñu ci politique, defuñu ci politique, ñooñu bu ñuy lor di am sax ci ñoom lay dikk. Ñaata lañ ci yàq ci alal? Ñaata la ci yàq ci alal? Ñaata la ci sunuy policier di génn ci mbedd mi? Ñaata la ñuy kii ñuy sànni seeni doomi Sénégal ñuy jàkkaarloog ñoom? Ñaata lañ ci tëj ci li mbir mi? Ñaata lañ ci tëj ci kaso yoo xam ne dañoo war na dem ba defar nit ñi, ba kaso yi ñu def ko ay école ak ay yeneeni service yoo xamante ni sénégalais dañ ci. Waaye lii metti na lool, dundin mu metti la nag. Képp ko am xel nag di nga xool ni lii di ñëw lay topp ca ginnaaw. Loolu moo tax nit ñi di wax. Nit ñi waxuñu ngir lii de, waaye lay topp ca ginnaaw la ca mën a juddoo. Te nit nag képp koo xamante ni da ngaa defe ne aw ay wala lu mu sori sori wala lu mu la jege jege mucc nga ci, déedéet. Aw ay kenn du ko yeetan. Suñ borom dane kuy yee fitna rëbb na kuy yee fitna. Fitna dafa tëdd nelaw, yeew na. Lii nag liy tax mu yeewu mooy saa bu ne nan dem, nan ko yóbbu kii, nan dem tribunal. Waaye buñ ko noonu nupp jël kayit yépp lem ko ci suuf, xam ne li mbirum njaboot la. Ku ci nekk am nga ci sa kër sax, sa biir kër sax am nga ci problème boo xam ne danga koo nëpp nëppal ngir bu jógee fitna jóg ci. Rawatuma na fitna joo xam fitnam réew la, fu nekk ngelaw di fa ëpp, fu nekk dara di fa saxaar. Loolu jàpp naa ku mën a fay wala nga mën a wax lu ko mën a fay, nan ko fay. Kilifa diine yi ñu ci war a yëkkati seen kàddu ngir jàmm am, nan ko ci yëkkati. Buñ tayeel, buñ ne xale yi déggalatun, buñ nu dara, ki war a wax na wax rek. Jubal nit moom loolu mbirum Yàlla la. Yonante bi de suñ borom dana ko innaka laa tahdi man ahbabta, du ko la neex, waaye nag lii sa responsabilité, jàllaleel message bi. Imaam yi xutba leen xutba yoo xamante ni dana delluwaat ci askan yi. Nit ñi danañ ci mën a jële tawhid, nit ñi danañ ci mën a jële ragal Yàlla, nit ñi danañ ci mën a jële téye seenu làmmañ. Waaye imaam bu toog ci minbar ñu lay xool ci xutba goo xam ne da ngay delloo nit ñi ci Yàlla, nga leen di far def ab comédien wala nga def nit koo xamante ni wala ngay yiw suuxat taal bi, loolu du mbirum lislaam. Lislaam dafa am ikma. Booy xutba da ngay xam ikma xutba, jamono bi fi mu toll, lan nga war a xutba, lan nga war a wax. Géwal yi jël leen seeni dàll ak seeni tànk ngeen dox jàmm, ndax loolu seen rôle la, loolu rek lañ leen fii doyee.
Nit koo xamante ni bu jàmm amul daanaka dara du mën a am de. Nit kuy dund ci nit nag, koo xamante ni la ngay am la ca ëpp ay nit la koy jox, wax lu baax, wax ju rafetay tax bu jàmm amul dootoo ko mën a te am. Musiciens yi, yéen ñi nga xam ne ay musique da ngeen di musique ak guddi ak bëccëg, bu jàmm amul kenn kuy wax ne jàmm ku koy bañ a artu la nga nekk dala caa fekkul rek, te bis dana ñëw mu mos la faa fekk. Li ngay xeeb naa du la fekk, sa yoon nekku ci, sa yoon dana ca mas a nekk, ndax ñii ñu ci yàqal ak ñii ñu ci rey seen yoon nekku ci. Te loolee leen dal ñun mën naa koo séentu, war mën a séentu man, keneen war koo mën a séentu, keneen war koo mën a séentu. Kuy responsable bi nag mooy ki jiite réew mi. Moo tax képp ku koy jàppale, jàpp naa ne président képp ku lay jàppale ci jàmm la la war a jàppale, képp ku lay jàppale ci dal la la war a jàppale. Ndax boo seetloo ci at yële ci ginnaaw bi la Ablaye Wade ngeen nekk kii, ña la fa doon wax naa nan ko dàq ak nan ko kii di la fa xeex, tey ñooñu ku bëgg a dikk ci yow buñ la ubbi lu doo dugg. Kon nit ñi am na ci yoo xamante ni daanaka ku nekk xam na ko, ku wéet xam sa bopp. Nit ñi seen intérêt bopp la ni kii, te intérêt boobu liy tax mu mën a am mooy jàmmay am. Bu jàmm amul loolu mënut am. Ousmane Sonko nan ko bàyyi, nan ko bàyyi mu toog. Élection yi bu dikkee ñu organiser ko, ku war a dem dem, ku warta dem nga xam ne mënoo dem. Waaye lii ku ko waxul, ku waxul jàmm woo ko bëggoo réew mi. Man bu kenn koy woote vi violence ànduma ak yow. Képp kuy wax ne nan def lu tax jàmm di am, d'accorduma ci. Képp kuy woote loo xamante ni day indi fitna, bàyyi naa la, génn naa ci yow. Man ki may àndal ak ku man di doon, nanu woote jàmm. Te jàpp naa ne ñoom ñëpp jàmm lañ bëgg. Ki bëgg a jiite ak ki jiite amul kenn ku ci mën a am lu la neex te amoo jàmm. Kon ñëpp nañ leen wax mbir nag day àgg foo xamante ni bu fa àggee ne ñëpp taxaw nag, bàyyi intérêt yëpp, bàyyi jiital intérêt Sénégal. Waaye intérêt Sénégal bépp nag mi ngi tegu ci dëgg. Dëgg moom mooy intérêt bi. Dëgg moom mooy intérêt bi. Man moom dëgg moom mooy intérêt bi kenn mënta ñàkk. Te boo ko amee mu jariñ la fii ci àdduna, jariñ la àllaaxira, mooy dëgg. Waaye lu dul dëgg du intérêt bu am solo. Kon ñu ngi taxaw fii di ñaan yal na Yàlla def jàmm suñu réew mi ci weeru koor wi. Yal na Yàlla sotti xéewal, yal na Yàlla sotti teraanga, yal na Yàlla sottil nu képp koo xam ne sa yéene ak sa xalaat ak sa bëgg-bëgg mooy yee fitna ci réew mi. Yal na Yàlla nasaxal, yal na Yàlla këpp sa xalaat, yal na Yàlla nargan ko ci sa kaw ba yow mi koy xalaat wala nga koy bëgg, Yàlla boo ko fekkee. Ndax nit ñi am jàmm nag, loolu Yàlla daf koo kii. Xam nga ne tey ku xëyoon ñu ne la noyyi ngelaw li mënoo noyyi, da nga am solo. Te seet leen sunu nawle ya tëdd hôpital, seet leen sunu nawle ya tëdd ca barsàq, ya tëdd ca armeel ya, gënunu leen, ëpp nu leen njariñ ci réew mi, gënunu leen. Yàllaa nga leen tëral ñële, fàdd na leen ba tëral leen ca bàmmeel ya. Seeni yaxa ngay tàmbali di fuus, seeni yaxa ngay tàmbali di nëb, seeni biir nga tàmbali di toj. Ñële tëdd ca hôpital yi mënunoo jàllale ak góoxu meew, gënunu leen. Nan xool ci ñooñu, warmaale ko loolu, terale leen ko. Waaw, nit ki moo doon wér rek, am ak dal, am lépp, nga fàtte ñëpp, fàtte lépp. Ku fàtte fa Yàlla nag, Yàlla fàtte la, fàtte fa xolu la. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu mujjug rafet, te yaatal sunu wërsëg. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.